Day gën a yombal li nga xam ne moom mooy yaxanal xaalis bi fii nii ci même réew. Maa fi jaaroon, à demain.
Kii bu defee keneen bañ a defaat. Dañuy dem directement ci tësu Libération bi laataa ñu dugg suñu bos. Alaaji Khalifa Ndiaye mii, depuis quelque temps dama remarqué daf may envoyé ay messages yoo xam ne menace sax laa ko mën tuddee. Parce que dafay enregistré benn tës. Man jàpp naa ni du tës. Teguma ko. Depuis lors daf may harcelé.
Jox ko sama numéro.
Boole ceeg.
Bu ko kaas, jox ko.
Di ma saaga.
Déedéet, jox ko sama numéro te noppi.
Man moo ma jaaxal.
Kan du góor la.
Teg ci chaque jour naa man tontu ma, damaa bëgg takk jabar, sonn naa.
Bu ko jox valeur, jox ma numéro.
Non, numéro bi dama koy joxe en direct la, ñaari numéro am yëpp.
Booy. Booy la yor.
Booy nag, tu joues avec le feu.
Parce que tamit nag yenn yi tooñ la, bàyyi leen di tooñ nit ñi.
Sama doom ji.
Ñëw nga ñu enregistré la, yow dong ñëwoo fi ñu enregistré te teguñu ko, parce que suñ la enregistré ma déglu ko, alaaji, gisuma ci lenn te social kese la. Dama naan Mouhamed wax ko mu dem ci madame Dramé. Yow nag teguñu la parce que da nga bëgg takk jabar, di ñaan loo takkee jabar.
Waaw, loolu tamit metti na.
Booy.
Yow teguñu sa tës, nga ne ñun lii lañ wala laa lañ, di ma saaga, di ma harcelé.
Booy, bu ñu fontoo, demal liggéey.
76 mooy numéro am, 753 39 02, 77 983 84 20.
Bu njëkk bi. Bu njëkk bi 753.
76 753 39 02 wala 77 983 84 20. Bàyyil di ma harcelé, bàyyil xas bi ngay xas suñu waa plateau bi. Defuñ la dara, defuñ la dara. Mën ngeen tooñ, bàyyi leen di tooñ. Te sa tooñ yi nga may tooñ, bàyyi naa la ak Yàlla. Libération ne, alaaji.
Doom de.
Fafa ñi duñu yebaate.
Jaay ma dossier bi.
Déedéet, grand alaaji, dossier bi nañ ko zappé. Am na lu ñu doy sëkk.
Jënd naa dossier bi.
Am na lu ñu doy sëkk, alaaji. Nañ ko pare nañ ci moom, nañ jàpp ci leneen. Nu continuer foofu di saaga.
Booy.
Alaaji, bàyyi ko.
Ñun ku takk jabar nekk ci ay ñeb-ñebi la ñu mën a wutal liggéey. Ku takk jabar di ñeb-ñebi la ñu mën a jàppale ci matelas. Booy, kuy xëy di wàcc di manœuvre di fayeeku 2000 ak 3000 te bañ koo xeeb, takk ndigam la ñu mën a mottali. Waaye ni wàtt te ni ponkal bëgg ñu cotiser lépp nga takk jabar tax nga ñuy menacer suñu jéeg bii ñu nekk ci tës bi. Ah, loolu mooy yab ñu. Booy, fekk gaynde muy nelaw nag.
Ëpp naa yee ci àll.
Booy, métier mii ñu nekk nga xam ne dañuy nekk rek ci service su nit ñi. Taxu ñoo dooni jaam nag. Wala ngund moo lay tàppet. Wala ñu ñàkk am nag fenn fu ñu dëkk wala fu ñu askanoo wala lu ñuy bañ. Booy, boo bëggee takk jabar, boo takkee ba noppi, sa yëg-yëg bopp la, booy. Waaw, yaa cay kontaan, yaa cay mer, booy, yaay sos sa famille. Booy, sa numéro yii jël nañu leen. Boo bi yónnee tee mantu lay benn message, booy.
Di nga xam ne golo ci ndigg nañ koy yeew.
Yow waxal rek.
Alaaji.
Yéen ko Yàlla yërëm, bàyyi booy, ndeysaan.
Alaaji, Libération nee na danoo jàpp ci côté Kër Massar, brigade de recherche bu Kër Massar moo ko def, ñoo xam ne dañ doon policier policier lu
Rik inter rik inter.
Ay faux policier. Moo tax alaaji tamit suñu kaawu keroog ba jar naa bàyyi xel, jar naa teey.
Ban la ci?
Mooy suñu waa ji sëriñ bi yóbbu 30 millions or ba. Alaaji nag léeg-léeg ñu nekk melokaan goo xam ne sol ko, mais li ma jaaxal mooy dafa gis waa ji nekk ci moto police. Lii rek moo ma ci jaaxal. Bu dul woon loolu nag ma jàpp ne sunu gaa yi ñu mel ni ñoom ñoo fa jaar. Libération mu ne dafa am benn gang boo xam ne dafa formé wu. Benn policier infiltré leen ak benn gendarme. Nee na gang bi dañ ko taxawal. Ci biir gang bi, alaaji, benn auxiliaire de police moo ca ne.
Benn auxiliaire de police.
Benn sapeur pompier boo xam ne dañ ko radier ak benn commando boo xam ne dañ ko libéré. Waxu Cheikh ba ñëwaat.
Moo commencé waatan kenn ki.
Auxiliaire de police la. Kenn ki sapeur pompier bu ñu radier.
Radié.
Benn commando boo xam ne dañu ko libéré.
Commando bi musoon na def lii, ñu jàppoon ko ba mu génn.
Ñett ñi ma wax ñëpp, kenn nekku ci liggéey boo mën a gàkkal service boobu.
Déedéet, déedéet, ñoom nekkuñu en fonction.
Très bien.
Alaaji nee na, xam nga yenn saa yi nag nga dugg Facebook wala yenn sites yi, nga gis xale yu jigéen ñi jaay seen bopp, dañuy def annonce.
Waaw.
Ñoom ñu topp xale yooyu ak seeni annonce, jël seeni numéro, fexe ba débarquer seeni appartement. Bu ñu ñëwee ne leen c'est la police, da ngeen di def amu leen carnet, xam nga rek.
Waaw.
Menacé leen.
Jaxase appartement ba. L'Observateur ne yenn saay sax ñu sëy xale yooyu.
Eh waay Samba.
Waaw, ba bañ a dem yenn saa yi dañu.
Yenn saay dañuy débarquer. Waaw, sëy xale yi. Libération ne ko def nañ ko zone Kër Massar, def nañ ko zone Zac Mbao, def nañ ko Maris, def nañ ko Ouest Foire. Maanaam débarquer rek, def ay descente, jël lépp lu fa am, muy matériel, muy xaalis, muy lépp. Yenn saay L'Obs nañu sëy ak ñoom. Li ci gën a graaw, Les Échos ne ki jiite sécurité bu mixta bii ca gang ba la bokkoon.
Ah.
Loolu Les Échos moo ko wax.
Kon moo doon jaay gaañ.
Moom daal ca gang ba la bokk.
Waaye di mbaa yow, non non booy, non non, autant mantu nga ni.
Ku ko jiite ca gang ba la bokk. Alaaji, mooy loo xam ne xam nga parfois xale yi partager seen numéro yi ci Facebook bi, ci yenn sites yi, nga exposer sa bopp, ndax bu dul ñii sax di yenn prédateurs yi.
Laurent Ngok nii lay mel, 35 000 lañ koy jaay ci jamono jooju. Léegi war naa egg, xam naa 45 000, maam Laurent Ngok.
Wala mu dem ci
Moom daa taaru sax.
Attention ci.